Hein, en termes d'investissement, ça veut dire qu'en termes de sécurité quand même, alhamdoulilah, parce que ce sont les enjeux de l'heure. Hein. Heure bi moom affaire bu sécurité rek la. Avec tout ce qu'on a comme menace et des menaces, c'est-à-dire l'ennemi est invisible. Kenn xamul fan la jógee. Donc lui, il débarque où il veut, comme il veut. Comment il vient, on ne sait pas. C'est quand il est là.
Comme on parlait tantôt des forces occultes et
Ah oui, il faut parer à tout. Il faut parer à tout. Donc les forces, et en plus, à un moment, on nous a parlé de forces occultes. Bon, jusque-là, bon, je sais pas. De toutes les façons, moom, c'est une bonne chose. Ça rassure.
Oui, ça rassure.
C'est rassurant. Parce qu'en termes de sécurité, il faut toujours des investissements. Et comme Yacine, li nga wax sànq, l'absence d'insécurité n'est pas synonyme de sécurité. Donc, il faut toujours mettre les bouchées doubles à ce niveau.
Très bien. Alors, pendant ce temps, Mame Mbaye Ndiaye, on le disait tantôt, ñaa ñu ko doon fàttali léegi nii rek, dafa am benn, encore une fois, pirogue, hein, on va dire, mu nga xam ne yeboon na 300 migrants encore une fois, et ñi si jot a dund toll ci 25 personnes, on va dire, hein. Et ñaar fukk 25, voilà.
Juróom.
Alors, et sur l'info, hein, programme de lutte contre l'immigration clandestine, loolu la ñu Pape Malick Ndour, justement, qui est le ministre de la Jeunesse, proposé avec la grande offensive de l'État.
Li ko jiitu, xam nga njiitu réew mi, président Macky Sall, bu muy jaajëfal sunu takk der yi, daf leen exhorté, ñaax leen pour ñu gën a xeex li nga xam ne mooy mbëkk mi. Moom président de la République, parce que sunu force de défense et de sécurité yi, quoi qu'on dise, ñi ngi def liggéey bu am solo, ndax liggéey bu am solo moo tax tey jii stabilité bi am ci réew mi mu am fi tey, moo tax yow nga am sa génne doxi say soxla ñibbisiwaat, donte matewul fépp, mais gis na ne ñi ngi def effort. Waaw góor nag wàññiwul coono, waaye yokk na ngóor. Donc suñu takk der dañuy mérité ñu ne leen waaw góor, parce que def nañ fi liggéey bu am solo. Dañu tayle seen bakken gur ñun suñu bakken mën a taxaw. Donc dañ leen koy jaajëfal bu baax. Journée boobu nga xam ne moom lañ doon célébrer démb, man dama gis ne ni nga ko célébrer sax dafa timide. Journée la bu nga xam ne ñun Sénégalais yëpp dañ ko waroon, ñun ñoo ñun ñëpp ñu xam ne kon journée bi existé na, dañ ko war a célébrer, parce que démb ñu bëri xamuñu ne journée bi am na. Donc journée la bu nga xam ne nii ñun ñoo leen ko, yéen sax war di ngeen waroon toog bàyyi ñun ñu célébrer leen ko, parce que liggéey bu am solo bi nga xam nga yéen koy def fii ci Sénégal. Donc loolu ñun dañ leen ciy jaajëfal, ñoom takk der yi. Président de la République exhorté leen ngir ñu gën a xeex li nga xam ne mooy mbëkk mi. Mbëkk moomu, tout à l'heure sax xam naa seen émission tës dañ si def focus. Alors Pierre Mboup, bu fekkee mu ngi may suivre, il faut mu taal téléphone am, parce que après il faut ñu jël ko. Moom wàllum mbëkk mi am na lu am solo lu nga xam ne mu ngi ko ciy liggéey, parce que moo jiite CLPA yi. Donc Pierre Mboup, bu fekkee yaa ngi may suivre, il faut nga taal sa téléphone après. Mamadou Diop Thioune également, il faut mu taal téléphone am, parce que après jël ko ci tës bi. Mais également bépp victime bu nekk Bargny, ses proches victimes yi nekk Bargny, comment si mën a envoyé contact, mu envoyé ma ko, parce que après dañ ciy def focus. Xam nga la moo tax loolu? Parce que fi ñu toll dafa jot ñun ñëpp ñu jóg si wax ci quoi. Parce que demal Bargny, ñu ne gaal gi, donte am na ñu koy lam-laamee, mais gaal goo xam ne nañ fa la tëmbee, ça ne veut pas dire que ne bu tëmbee Bargny ñëpp ay waa Bargny lañu. Parce que à un moment donné dañ doon wax ne Bargny mooy AIBD, aéroport international bu Bargny. Donc ñi doon jël gaal yëpp, à un moment donné noonu lañ ko doon tuddee, ñi doon jël gaal ñëpp ñu bari foofu lañ doon tëmbee, parce que gaal yi bu fa mës a tëmbee dafay yegg. Ñëpp xam nañ ne dëkku lébu la, dëkku nappkat la. Ku jël gaal gi te yéegoo ci gaalu nappkat dëgg, da ngay des ci biir gaal gi, da ngay des ci biir géej gi. Donc seen gaal yi da daan yegg. À un moment donné ñëpp foofu lañ doon daje, foofu lañ doon jëlee gaal ngir tëmb. Malheureusement ñu ne am na ci embarcation bu nga xam ne ni 300 ay candidats ñoo nekkoon ci biir. Lan moo tax ñu yeggaay gi xamuñu, parce que boo defee 3 jours ci géej war nga mën a dépasser gàddaay gi, mais gàddaay la ñu teere 25.
Génn les eaux territoriales sénégalaises.
Voilà, war nga mën a génn. Lan moo tax ñu teer gàddaay? Ñaar la ñu wax ne kon ñoom ñoo feeñ ci ay néew ñu faatu. 300 nekkoon ci 25 ñoom ñoo génn, ñi si des anañu? Ñi génn, ñeneen ñi dañoo daw.
Benn ci néew yi jigéen la.
Jigéen la, parce que ci gaal gi am na ay jigéen, am na ñoo xam ne nii, am na si koo xam ne nii ñoo xam ne dañoo nekk en état, am ñoo xam ne dañu gàddu seen doom yóbbaale. Mais lan mooy problème bi? À Rufisque nag ñun am nañ benn initiative bu nga xam ne dañ ko def, mooy comité des sages yi nga xam ne ñoo nekk commune bu Rufisque Ouest, parce que quoi qu'on dise, ñun waa Tëngéej ñiñ si ñàkk ay doom dafa bari. Imam Mbaye Fall moom moo ko jiite, ñoom Baara Diouf, man mi sax maa ngi ci biir. Donc ñu fas yéene dem ci quartier lébu yi, dem ci penc yi, toog ci penc yi, waxaax mag ñi, waxaax ndaw ñi. Parce que la moo tax nga war a waxaax ñoom, parce que ñun ñëpp ay complice lañu. Xam nga la moo tax ñu ne ay complice lañu ci mbëkk mi? Parce que tey lu ñuy tëgg ci quartier bi lañ koy tëggee. Ñun ñëpp xam nañ ne quartier lébu yi nëb duñ nëbbunte.
Ñun bañ nañ ko ba xàccindoo dóorandoo lañ ñuy oowee. Wat gaal i yégoo mooy suñu bàkk, maanaam booy xëcc gaal da ngeen di yégoo. Donc lu ñuy def dañ koy yégoo.
Waaye bu ñu defar gaale ndax.
Moom laa lay bëgg expliquer, ñun ñëpp ay complice lañu. Ñun ñëpp, yaay ji nga xam ne moo yëkkati nattam jox ko doomam, complice la. Frère bi nga xam ne moo yëkkati xaalisam jox ko frère am nekk demal mbëkki, complice nga. Gis nga ñun ñii di wax naan ASC, mais ASC ay xale yi fi nekk, xale yi ñoom ñooy jël gaal yi, kon ñun ñëpp ay complice lañu. Donc ñun ñooñu la ñuy toogal, ñun ñi nga xam ne ñun ñëpp dama leen jàppee ne ay complice lañu, ngir wax leen danger bi su ne. C'est vrai, la répétition elle est pédagogique. Ñoom xam nañ danger bi si ne, parce que saa su ne ñu tàggee diw dee na, diw dee na, koo xam ne tey jii yéen a toogandoo waxtaan, ëllëg ñu ne la dee na. Fan la deewee? Ci gaal gi. Gis ngeen xaar waajoo doon def TikTok, si TikTok bi di wax non demoon naa mbëkk yi, situation bi ni mu demee, góor dëgg moo koy def, terew delluwaat na, dee na.
Dee na, ndeysaan.
Papito Kara dee na. Ay Sénégalais yu dul jeex dee nañu. Ñun ñëpp xam nañ danger bi si ne. Moment bi ñu toll nee nañ du pour jël gaal dem, parce que géej gi neexul, terewul dañuy jël gaal dem pour dee. Donc Wax rek nga ci mën.
Mënoo xam phénomène.
Léegi nag, comme ni ko njiitu réew mi waxee, nañu wàcc xeex bi. Bu ñu ko dem rek xeexee ci biir géej gi, nañ ko xeexee ci suuf si d'abord. Maanaam ñii di war a mbëkki, ñu fexe ba ña nga xam ne ñoo leen di jàppale ngir ñu mbëkki, ñu sensibiliser ba nga xam ne bu ñu gisee gaal guy mbëkki, ñu boole ko. Gaal googu du jot a tëmb, ndax ku tëmbul doo dee ci géej gi. Donc foofu la ñu war a démarrer xeex bi avant ñu jël gaal.
Man de, Mame Mbaye, dem leen di encourager ci seen initiative communautaire boobee, parce que man moom laa yàgg wax.
Des acteurs communautaires pour yàgg wax, bien sûr.
Bu ñu bàyyee yëf yi ak président de la République ak gouvernement bi, c'est vrai que am nañ ci responsabilité, parce que quoi qu'on dise, Macky Sall moo yor tey jii suñu réew, moo fi ne, moo ñu jiite. Li ñu nekkee yëpp da cee am responsabilité. Mais ñun tamit bu ñu toog seetaan, parce que suñuy doom, suñuy mbokk, suñuy ay rakk, suñuy ay mag ñooy dem ci géej gi. Maa ngi doon jéem a def calcul barki Dembo Ndiaye, sur 5000 personnes yoo jël, ñu ne la il faut nga fay gaal gi 400 000, peut-être am na ñu fay moins, mais 400 000 boo ko jëlee ci passe bi ngay passe gaal bi pour 5000 personnes yu dem yu fay, ça fait 2 milliards, Yacine.
Absolument.
Au moment où on te dit avant-hier ou hier, l'Espagne qui publie des chiffres qui parle de quelques 32 000 migrants depuis le 1er janvier jusqu'au 5 octobre, 5 novembre dernier, yoo xam ne dugg si nañu seen biir réew, ñu yegg. Mais ana ñi yeggul? Mais ñi yegg ñooñu, si on se fie à l'Espagne qui te dit que 90 % c'est des Sénégalais.
Sénégalais.
Jëlal 32 000 nga wàññi ci 10 %, tu te retrouves au moins peut-être avec 22 000, 25 000. 25 000 multiplié ko par 350 000 wala 400 000, combien de milliards lay xale yi di dépenser? Beneen filière bi, Nicaragua, il te faut entre 3 millions et 5 millions pour nga yegg États-Unis. Donc ça veut dire que pour man jàpp naa ne mbir mi nekkatul problème mu xaalis, mais problème mu lan la? Na nit ñi organiser ay ndëpp, entre guillemets, ay penc ci mbir gox Pour
Ndëpp national.
Ne noonu la ñuy def.
Nit ñi ñu mën a xam exactement. Man de foofu laa leen di encourager.
Mooy li Fabrice di wax rek.
Vraiment yal na tam ndaw ñi mën a dégg également.
Amiin.
Amiin, amiin. Kenn xamul la moo leen di pousser ñuy dem. Ah, ba tey kenn mënul xam de. Ah Fabrice, doy na waar de.
Kenn xamul.
Métti na trop.
Mamba, yow yaa jël si sa temps.
Maa jël sama temps waxtaan ci sa Waaw, ñun Waaw, bu ñu nuyoo ñëpp ah.
Donc rek du dëgg. Ginnaaw ba nga nuyoo ñëpp. Di ziar ñëpp, di tout ce que tu veux.
Waaw, ñëpp nuyu nañu leen, ziar nañ leen. Sëñ See. Sëñ See Habib.
Sëñ See dépa sëñ See Yatma Lo nee na.
Ah.
Tous les mardis, Fabrice Pierre Simon nee na ko ñun dañuy sonn tout le temps. Message bi ngi nii, nekk leen tuuti ma lire ko. Nee na comme ñun dañuy sonn tout le temps, ah, tous les mardis et jeudis de 17h30 à 18h30, c'est lui qui nous entraîne personnellement. Fële fii nii Liberté 6. Ah d'accord, waa Liberté 6, ñu ñëw def karaté, d'accord.
Très bien, sëñ See Yatma Lo. Jërëjëf waay. Sëñ See Habib tamit nee na moom moo ngi nekk centre socioculturel bu Derklé. Moom it ñun mën nañu ñëw, waa matinal bi ak waa tës bi, moom moo ñuy entraîner. Waaw, sëñ See Habib. Donc fu mu sëñ See Yatma ak sëñ See Habib.
Mi ngi, waaw, mi ngi foofu ba tey.
Waaw.
Sacré-Cœur ci kaw.
Voilà, foofu la nekk. Maa nga foofu côté David Diop, ah.
Waaw, non, il faut ñu dem.
Non, c'est mardi et jeudi.
Mardi et jeudi la ñu jox.
Bien sûr, moi moo jot nag.
Non, non, non.
Dinañ ñëw. Non.
Aywa, on y va, mon
J'habite dans les parages.
Communaux bu Mambay rek war a dellu siwaat. Ma delluwaat man nag, waaye ceinture orange laa jotoon yem. Amoon naa passeport skia yi. Sëñ si ay dara dem si yàlla si waroon ma def benn combattant bu mag. Mais xam nga rek dem université ñu naan man non, léegi fii booy entraîné par semaine bi benn yoon ngay entraîné, xaw ma deux fois ngay entraîné. Ma bàyyi, da ngay tayal.
Aywa.
Waaw, da ngay tayal. Ayca, nuyu nañ ñëpp nag, ñu yëg ci kaw tribune bi. Ñan ñoo yëg ci kaw tribune bi tey?
Nee nañu Karim Meïssa Wade mi ngi ci kaw tribune bi, Khalifa Sall mi ngi ci kaw tribune bi, Ousmane Sonko mi ngi ci kaw tribune bi. Lii tax ñetti ñii ñëpp nag yéeg ci kaw tribune bi, c'est parce que li ñuy njort ci moom dafa mel ni dëgg la. Nee nañ le peuple est toujours perdant, ndax nag dañu jàkkaarloo nguur goo xam ne nii daanaka ñi mu bëgg a demal bëre rek lay demal bëre. Du samay kàddu nag, yéen kaay groupe des médias moom moo ko wax. Tribune nee na dañu am nguur goo xam ne nii bëgg na bëre certes, mais mooy tànnal boppam ay mbër ña nga xam ne ñoom la war a jàkkaarloor. Ce qui veut dire que le régime dans la logique d'éliminer tout ce qui représente une menace ci élection yi ñu dëgmal. Boo ko naree xatal rek dalaan laan nii nga puus na le mu daal di avancer. Nee nañ nguur googu la ñu jàkkaarloo fu mu nekk nii. Nee na li koy findeel mooy kaaw Ousmane Sonko gii. Ñëpp xam nañ ne ragal a sëgg bëre ak Ousmane Sonko moo tax nguur gi doxalee nu mu def nii, daal di koy jël yóbbu ko ci sëbi xotaan, bàyyi ko fa. Nee nañ lii rek la nag. Ni mu ko defee Khalifa Sall, coppet tëj, def ko Karim Meïssa Wade, coppet tëj, jël sànni sa doowaa, defee ko noonu ci Ousmane Sonko, jël yóbbu ci sëbi xotaan. Nee nañ képp ku ko nar a sonal rek dana laan coppet yóbbu. Lii la ñuy dund nee na ci nguur gi. Tribune yéene kaay mooy wax yéen ñi nekk dawaan ak Aziz Sow ak El Hadj Diène, fexe leen ba gis ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade, parce que nee leen ko Sénégalais yi ñu koy xaar. Am na yéene kaay bu ko wax, nee na Karim traîne les pieds. Karim 15. Donc wër leen moo Karim sa dowaa googu. Kii Abdou Aziz Sow Dabaax, yow moom mën nga lijjanti ku nekk. Yow Aziz, ak ni ngay defee reportage gis nañ ko, mën nga lijjanti ku nekk. Ñu ngi ko doon wax sànq, dee leen tàggat seen yaram, dee leen tàggat seen yaram, ndax feebaru jabet baa ngi fi. Lekk suukar gu dul jeex, mel ni mambay comme bëgg suukar, jabet rek, jabet rek.
Sédentarité bu ëpp.
Dama ne.
Bokk na ci li indi diabète.
Diabète, très bien.
Voilà.
Le nombre de cas de diabétiques atteindra donc 780 millions en 2045. Yàlla bu ma ci bokk wala yàlla buñ ci bokk. Feebaru diabète nag, heureusement ñu ngi siy def ay effort, mais xam nga du wér. Régime la booy suivre rek. Man yàgg naa def sport, jaru nga ne ma il faut faire du sport. Man yàgg naa pratiquer. Mu ngoog, en tout cas alerte bu nga xam ne ni def nañu ko ci jàngoro diabète gi nga xam ne nee nañ mi ngi dicté ay loi am fii ci réew Sénégal, ndax journée diabète bi ñu ngi koy waajal la 14 la novembre bi ñu dëgmal xeexum diabète. Jamono jooju journée nationale des forces armées démb la ñu ko célébré ak njiitu réew président Macky Sall ak sunu takkader yi. Nee naa leen journée bi ñun sénégalais yi ñoo ko waroon gën a mën a célébrer que sunu takkader yi, parce que c'était le moment ñu wax leen jëraaboot, c'était le moment ñu wax leen jërëjëf. Durant manifestation yi gis nga lu ñu daj, ku tiim benn takkader jël brique dóor ci bopp ba, gis nañ ko. Ndax lan? Ñoom ñoo tayle seen bakken ngir ñun suñu bakken mën a mucc. Donc ñun ñoo leen war a wax jaajëf, jaraaboot. Donc mooy suñu lébu, ñun mbokk lébu jaraboote la ñuy wax. Donc jaraaboot ñun suñ. Donc démb man ni ñu ko célébré ni neexuma dara, parce que dafa timide. Dañ ko waroon célébrer nu mag, Sénégalais yëpp daal di koy yëkk. Jamono joojee gëm sa bopp nee na ñu 8300 signatures la ñu enregistré, ña nga ca parrainage ba léegi sa benn dëkk ñaari gaa Thiès. Donc foofee dëkkub Simon Faye, waa gëm sa bopp ña nga fa. Ab étude dafa am nag sur la sécurité et le bien-être des élèves au Sénégal. 82% sont victimes de violences dans le cadre familial, contre 32% à l'école, 16% sur le chemin de l'école. Ce qui veut dire que kon xale yi fitna la ñuy dund, bu dul sa école ba, di si yoonu école ba wala di sa kër ga. Te nag nee nañ 82% sont victimes de violence dans le cadre familial, ci biir kër gi. Kon moo ëpp 82%.
Pare na ko, gis nañ ko.
Dañuy def li ñuy def xale gi ba pare nekk doo wax, doo ko fi boolee, doo ko fi yuuxoo. Bu ñu waxee violence nag, lépp ngi ci.
Màgg ak ay traumatisme yoo.
Dóor a ngi ci, inceste ngi ci, viol mi ngi ci, pédophilie mi ngi ci, lépp mën na ne, parce que ci biir kër gi la ñu defee ko ci kër gi te naka nag doo ko fi waxee. Traumatisme la. Kooku moom mooy màgg. Bu dee jigéen la, doxe fa, bu fekkee dañ ko sàkkoon, doxe fa bañ góor ba faw. Ah kay, day am na nu ñu lay def, da ngay foofu ngay doxee yàqu sa ëllëg. Donc bu xewee ci famille bi, ok, nañ ko def póotum biir, waaye póotum biir boobee bu jaree il faut nañ ko waxtaane ba nga xam ne xale bi ci boppam.
Sur les garçons aussi.
Moom laa lay wax. Pédophilie mi ngi fi. Ah, viol mi ngi ci, muy ku góor di ku jigéen, ñaata yoon lañ leen andi tës?
Ay attouchement sexuel.
Attouchement lu nekk dafa am, ñu ngi koy dund. Ki nga xam ne mooy jàmm nag dara jaal na, sargal na sunu directrice générale bi nga xam ne ñu ngi koy jooy te noppeeguñu lu rafet. Waaye jaamaan rendre na hommage ndem si yàlla si Momy Bousso Seck, Momy Dani Guèye. En tout cas la bravoure de Momy Seck Guèye Dani encore témoigné. Jaajëf, muy lu rafet, ndax nag ku ko sargal ñun nga sargal, ku ko def ku ko témoigné si lu baax ñun nga ko témoigné. Laas yéene kay daal di Macky Sall état la force De frappe du Sénégal moo di suñu journée des forces armées. Donc dara jaal na leen, sargal na leen, yëkkati na seen dayo ci réew mi, moom président de la République Macky Sall. Donc lu am solo la.
Léegi nag na gëstu ñu mel ni waa police.
Waaw.
Ña gëstu ñu mel ni waa douane. Na gëstu
Ñooñu si lañ bokk.
Paramilitaires yi sax si lañ bokk.
Soxla nañu équipement. Soxla nañu ressources. Na leen gëstu.
Dama ne ba ci waa service d'hygiène gi sax nañ leen dimbali.
Ba ci service Na leen gëstu.
Nga xam ne dañuy dox a dox a dox ba sonn. Dañuy dox ba sonn, waa service d'hygiène.
Waaw, ni mu def ci armée
Eaux et forêts yi.
45 milliards yi fuñ jaar nag?
Na góorgóorlu tamit def ko ci police.
Matériel yooyu,
C'est vrai que li mu dese bëriwut, mais na ci góorgóorlu.
Ah, pièce yi moom 45 milliards kii.
Milliards.
Eaux et forêts.
Waaw, eaux et forêts yéen ñoo dama fi doon wax.
Seen bicyclette yeeg lan.
Ah waaw, Ansoumana Dione nee na attention, ce voyage est pathologique vraiment.
C'est une pathologie.
Ok Ansoumana, après yow dinañ la woo ci tës bi nga wax ñu yow noo xalaate voyage boobu, parce que nit ñi seen xel yi nekkatul si ñoom.
Qu'est-ce qui est
Ansoumana, dinañ la woo, yow na sa xel daal.
Mais leen lañ lay wax, dëkk bi dafa metti, moo tax.
Mais xel yi dafa dem, parce que yow nga xam ne lii boo ci duggee dee, terew nga jël ka nga dee tamit nag. Wax fa dëgg ne nite gi des na ci yow. Nañ waxante dëgg, waaw, nañ waxante dëgg te bàyyi raayante beex naxante bi. Yoor yoor daal di audience spéciale du 17 novembre, daanaka nag si le verdict boola rot. Ousmane Sonko récuse le juge rapporteur Abdoulaye Ndiaye. Ah bon, le président Abdoulaye Ndiaye se retrouve donc à devoir juger en cassation. Ah, mooy cassation ba, une décision de justice qui implicitement a désapprouvé sa propre décision en qualité de juge des référés. Par conséquent, il se retrouve donc à juger une affaire dont il a déjà connu en tant que juge. Donc ñoom d'accord uñ ci cassation bi nga xam ne daal waa war a jiite daal, d'accord uñ ci. Jamono joojee Lat Diop, ministre des sports, dañu ko teg ci ministère bi ndax mbaadu poson la wala déet fi ñu ko teg baadu ëllëg lépp lu ciy loru moom ci moom lay moom la ñu ko. Ministère boobee moom Lat Diop ba muy dikk nee nañu lan la boru 2 milliards la fa fekk. Lat Diop da ko hérité.
Un bouc émissaire.
Carburant ba la fa des bareetul, ay oto yu bari yu nga xam ne ni daanaka dañoo jagadi paan, mënuñoo dem fenn. Lii la Lat Diop fekk sa ministère ba. Ministère ba gannaaw Lat Diop, ministre Amadou Ba moo fa nekkoon, comme te moo doon jiite ñaari. Gannaaw avant Amadou Ba, Yankhoba Diattara. Avant Yankhoba Diattara, Matar Ba le cousin.
Le cousin de Brice.
Kon ci kan la L'info yéene kaay ne programme de lutte contre l'immigration clandestine atuma réeroon feeñ na. Ñëpp doon laaj fii réew mi toll, xale yi di dee ci géej gi, ministre de la jeunesse kenn dégg ko. Pape Malick ñëw na. Ce programme vise à faire engager une riposte sociale soutenue, fondée sur une approche combinée de la dimension citoyenne et socio-économique du problème. Pape Malick Ndour mooy wax programme bu nga xam ne dañu ko teg ngir xeex mbënd mi, mën fee téye xale yi. Moom mooy wax de il sera basé sur une alliance stratégique entre les structures publiques prestataires d'emploi et d'employabilité, les collectivités territoriales, les acteurs du mouvement associatif. Mouvement associatif yi kenn dafay deseti, ndaw yëpp jël nañ gaal yi dem. Boo demee si quai yi nii, quai de pêche DP, boo fa demee gaal yëpp aj nañu leen parce que gisatuñu ku nappi, mool yëpp dem nañu.
Mu lal programme am yooyu.
Ah tamit da ko yéex a lal. Yéen da ngay teel ba lal jotee ngay lal, mais boo xaaree ba ñëpp lal yow ngay doog a lal, doo fa fekk kenn. Nañu waxante da ngay lal sa lalukaay ba. Réew mi quotidien, journée des forces armées, Macky des faits donc d'armes et des adieux. Waaw, tàggatoo na nag, waaw, tàggatoo na de.
Mbaye Karim.
Ana Mbaye Karim?
Mbaye Karim a nga na le taxaw.
Surtout ma Bousso.
Surtout ma Bousso, waaw.
20e édition de la journée des forces armées. Nee naa leen bëccëg bi boo leen koy organiser ti na yaatu, na yaatu, na yaatu, naka ñëpp yëgandoo, parce que ñun ñëpp dañ leen waa 2024 bi di ñëw. Fiche de parrainage bi, le mandataire de Sonko à la Sénat ce mercredi dafay delluwaat tey, parce que démb demoon na direction générale des élections, gis na waa ji, toog na ak ñoom, waxtaan nañu. Sénat la demoon démb, tey Kon tey lay delluwaat sa Sénat.
Démb ak démb. Delluwaat.
En tout cas fu mu nekk ñoom Sénat la ñu wéeru pour mën a jot fiche bi dem uti parrainage. Gaaw leen parce que parrainage yi léegi mu jeex, léegi mu jeex de. Jamono joojee nag gëm sa bopp collecte 8300 parrains. Nee nañu sa département bu Thiès, benn dëkk ñaari gaar, gaañaa nga fa ci xëccoo parrainage yi de. Dangay Thiès moo nekk à la une.
Mame Mbaye, bu da nga jël sa temps, jëlal Odia ñu dem, 8 heures jot.
Ñu jël Odia. Très bien, waaw, dafa am lu may xool nii rek, lu ndaw nii rek, lu ndaw nii. Journée forces armées, ok, mais le retour de Karim Meïssa Wade ci le mandat yéene kaay. Karim 15 ban le 15 nga war a ñëw. L'honorable député Fat Sow, l'honorable député Mame Diarra Fam, sama yaay ji, ak ki nga xam ne mooy Waré Wade Sarr. Mais dama ne kañ la Karim di ñëw? Fu mu nekk dafa mel ni Karim moo bëggul ñëw.
Wala sentirul jiite Sénégal quoi, parce que nee nañ le mandat, nee na Karim traîne les pieds. Waaw Aziz, booy ñëw rek andaale ko. Abdou Aziz Sow. Booy ñëw rek andaale ko. Bàyyi na ngi waajal combat bi. Tapha Tine moom matinal la bokk de.
Waaw, Tapha Tine.
Moom matinal la bokk, donc Tapha Tine matinal la bokk.
Na liggéey rek, Yàlla baax na.
Donc Dimanche la war a jongante, n'est-ce pas?
Ak kan?
Ah, différent, Eumeu Sène.
Ak Eumeu Sène, Tay Shinger.
Affiche de taille.
Très bien, mbaa du ñu ñoo koy couvrir rek.
Éducation nationale, est-ce que suñu bos la? Éducation nationale mu ngoog. Kii naan la Cheikh Omar Anne may defanteex jàngalekat yi. Ne leen ku fi def journée école morte, yet bi dana la dal. Ndax dana dal am déet, xamuñu. Waa SAES, jàngalekat yi kawe yi, daara yi kawe yi, ñu ngi nii taxaw. Nee na moi aussi je veux reprendre les cours. Ñu ne leen mukk du si dal, faw ñu réorganiser université yi ba pare ngeen doog a, rawatina université Cheikh Anta Diop gii. Waaye jamono joojee Maguette Sène ngay wéer ay tànkam di xaar.
Ma nga noonu.
Président Macky Sall moom it.
Mi ngi noonu. Aywa, 8h02 ba tey rek, Mame Mbaye, ñu wéyandi ak xibaar yi.
La ca gën a fës moo di journée école morte. Dañ ciy dikkaat parce que démb alliance SAEMS ak CUSEMS ñoo xàccindoo dóorandoo woote journée école morte boobee. Bi sukkandikoo ci secrétaire général bu syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire, daanaka mbégte la ñu si am, ndax nag la ñu sa doon xaar gis nañu ko. Ba tey beneen secteur, beneen yëngu-yëngal mu di syndicat des travailleurs de la justice, ëttu attekaay bi. Nee nañu soo moytul dañuy paralyser fonctionnement bu cours et tribunaux yi. Waa SYTJUST nee nañu nag déposé nañu ab préavis de grève le 19 octobre bii wees. La ñuy sàkku nag moo di matérialisation accord yi nga xam ne jotoon nañu ko waxtaanee gouvernement bi ba daal di koy signé, te ba fii France daal di xëddeen. Wàllu wér gu yaram, Yacine Seck, daañu ko waxtaanee, ndax nag yaa ngi ñuy xupp sànq ba léegi nga ñuy xamal ne kon dem leen entraîner, lu ko mooy diabète bi dana leen sonal wala dana leen dugg. Lekk suukar su bari si baaxul. En tout cas jàppal ne kon jot nañu, dinañ ko waxtaanee si biir la jotaay xibaar, ndax nee nañu 60 % ci ña nga xam ne am nañu 18 ans jàpp 40 ans nemmeeku nañ ko si. Association des diabétiques doon ko waxtaanee ni ki démb jëg ngir waajal bëccëg bi ñu jagleel xeexum diabète gi fii ci réewum Sénégal, 14 ci weeru novembre lay doon. Tàggat yaram, li yéen kaay xëy dëxëñ mooy ndar kepp bi la.